Fëgg la nee na feccut, waaye Feugeula duñ la neexal kaay, maa ngi lay ziar.
Ñuy delloo ziar.
Dañu bëgg nga am batterie wala bëgg am batterie.
Bien sûr, dañoo am batterie moo tax
Jërëjëf, ziar naa la champion.
Waaw, ñu ngi delloo ziar si baatu auzu billaahi bismillah inna wali Yàlla, di wax ne jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jaaraama Sidi Ibrahima Fall Lamp. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla di julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu baax, di leen ñaanal yàgg fi ak kullu waajur, di ñaanal képp ku dëdd àdduna, yal na suñu borom teeru sa aljana kaw ya. Di nuyu assistance bi, di nuyu ñëpp, di nuyu la police nationale, di nuyu suñu papa yi, journaliste yi, sama mbokku bëri, di nuyu sama adversaire Mandiaye. Waa di jaalewaat bu baax waa Ngor ci li ñu jógee tey, muy suñu frère, suma rak, muy Badara Samb. Waaw, ma koy jaale famille bi yëpp, di ko jaale waa Ngor gépp. Waaw, di jaale aussi tamit sama benn tout tànk, suma caatu fan ci club, ñu koy wax Saliou Fall Bakar. Bi may ñëw léegi la yaayam wàññi ko. Waaw, di leen ko jaale bu baax, di ñaan suñu borom yóbbu leen àjjana firdawsi. Waaw, boo gisee li tax ñu mel nii tey, maanaam ñun safara lañ yëngu woon sax, mais xam nga dari. Waaw, bu amee loo xam ne suñu borom dafa teg sa kaw, da ngay nangu rek. Waaw, ñëw remplir contrat bi. Jaajëf.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Ginnaaw ba sant Yàlla di seen sant sama ñaari waajur. Tamit maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, di nuyu sama adversaire Feugeula, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu ñu toog si plateau fii yëpp, ci plateau bi la ñu wax ko. Papa Seye, maa ngi lay siyaar, di la ñaanal ndam. Caatu Waalo Safara Feugeula, maa ngi lay nuyu bu baax. Di la wax làmb ci tàmbali na. Incha Allah.
Feugeula, lamb ji tàmbali na, am micro bi.
Ah, instant yii ah jigéen tiit de, amul lu tiit de. Incha Allah tàmbali nañ de.
Yaa ngi door a tàmbale, ñun noppi nañ bu yàgg.
Dama lay wax rek, wax laa la wax nag.
Sëñ bi.
Wax laa la wax.
Ñëw ma fi pour tàgg sa yow yaa may dégg dama ne la.
Wax laa la wax. Waaye li ngay joote nii nekkul ci yow.
Dama pour nga déglu ma.
Wax laa la wax, dama ne la làmb ji tàmbali, dinaa la duma, dinaa la daan.
Jërëjëf.
Dinaa la duma, dinaa la daan, incha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Foo teg na koy duma?
Ku gën a liggéey, ku ëpp doole, ku gën a daj coono, ku gën a fonk làmb, ku gën a gàtt tànk, kuy gën a teel a tëdd, ku amul fréquentation ci man moom, Yàlla la Yàlla may ndam.
Waaw.
Waxal amin.
Da nga wax sa soxla.
Maanaam ku gën a pare daal yàlla daal.
Incha Allah. Yow laay déglu, waxal amin.
Lamine, xam nga jeudi lañ jëm.
Waaw.
Wax amatu fa place.
Waaw, nga wax amin.
Waaye ñun jëf lañ ñu xamee. Te bu neexee suñu borom, le premier, incha allahu rabbi, buñ jëfee ba àdduna dinañ gis.
Xam nañ ne bandi du bëri wax. Jëf moo ñëw moo tax mooy wax. Parce que damay jëf. Dinaa ko duma kii, dinaa ko daan. Yow moo si mee bu la rombee say mbokk yow dinañ la wax am nga combat. Fii laa la ko waxee, fii taxaw.
Oh, sa waay, sa waay.
Fëgg la.
Booy, bàyyi wax ja bëri ni mu demee la tey moo tax wax ja bëri.
Fëgg la. Mais yow boo demee tey ba taxaw naan Baye Mandiaye bàyyi wax ju bëri ji, war nañ la xoolaat.
Booy, dama ne la booy, bàyyi wax ja bëri. Yaa ngi booy, dama ne la yaa ngi gën a dugal sa bopp.
Kébé ah sawaay naa la duma, dinaa la daan, dinaa la dugal.
Waa del wax rek.
Maa la mën, maa ëpp doole, maa la gën a doon xale fuuf, gën la gàtt tànk. Barki yonent bi, dëggalal sa bopp.
Booy, ginnaaw ba ma la dóoree mbaj.
Boo ma dóoree mbéj ma lekk la yow.
Boo ba ma la dóoree mbaj.
Dama lay lekk kon.
Waa del wax.
Dama lay indi.
Booy, man tey taxaw ma fi pour tàggasante yow, xam nga.
Du loolu de Lamine.
Yooyu ñàkk a fayda yooyu.
Lamine, gars yi dañoo neex quoi. Xam nga man dañoo neex. Premier signature bi. Xam naa dana am ndoor ñu ne ko bii di ñëw, boo ñëwee ni la boo bi defoon bii passé. Yow it def ko loolu quoi. Mais saa yi jëf dafa jot. Yaa gis. Te naa wax benn affaire de.
Lamine, ñun ay Baay Faal la, man xaw ma tappale.
Waaw, même ma yeggali.
Booy, may ma la nga yeggal.
Bàyyi waxi Baye Fall.
Booy, xam ne ay tappale day toog di gerte ay sóor ba bàyyi.
Saa day bàyyi waxu Baye Fall. Eh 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 eh. Yow man sama kanam bi dama laa dóor fii tapale.
Booy.
Dama laa laaj ba xam sama kanam bi dafa yow fëgg maa la fit fuuf.
Booy, bëri ngeen
Yow maa la gën a dof 100 000 yoon mu naan waxi tapale. Eh eh, boo dëggalee sa bopp du ma def ak yow seconde.
ah, ma Njaay nee daa amul fit
Droit au but, dañuy ñibbi. Yow bu arbitre sifflé nga taxaw, dañuy dem ñibbi. Du yàgg. Man maa la ko wax man.
waaye yow kon da nga amul fit nii de.
Ah, dama bàyyi yow do sa waay, man déggoo lu ma la wax. Bu arbitre sifflé nga xam ne maa la mën, maa la fit.
Maa la gën a sadik, maa la gën a soxor, maa la gën a ñeme lu nekk.
Waaye yàlla yàlla defal tawfeex ba le premier waay.
Te dëggalal sa bopp yow.
Dëggal sama bopp man nga koy wax de ah.
Yow da ngaa mos a bëre, yow mënoo bëre.
Waaw, man mënuma dara.
Yow gauche droite ngay def lagos. Yow si dem ngor mu ngay bi nga xamante ni lu yàlla xam doy na, moom ngay takk mënoo ko takk.
Waaye waaye yal na ko yàlla lafal cat waaye.
Waaye bàyyi mu waay, waaye may ma jàmm.
Billaay Siteu waaye di ko félicité si ndam lu mu jógee waaye. Yal na ko yàlla lafal cat.
Yow si dem ngor nga takk nii, mënoo si moom dara.
Waaw.
Man boo ma takkee dama lay wéy, da ngay damm.
Waaye dëgg la waaye.
Ñeme nga ko bàyyi wet.
Ki man dama takk léegi may naa ko fi taxaw.
Non, fii baaxul.
Waaye dëgg la waaye.
Waaye kon jeex na.
Aca woote.
Lamine, kii laay kontaan ak ñii.
Waaw.
École yi waalo am na lépp. Lamine, làmb foog ma lekk ci. Damay jël sama saak man kese dem si àll bi, man kese kese di fa fanaan. Dama see daj coono de Lamine. Su ma daanee ñii bu mu bett kenn, ñii su ma leen daanee bu mu bett kenn. Damaa sonn si làmb wallaahi. Yal na yàlla doolu sutura. Fëgal sëñ Fall, yàlla baax na. Dama laa xiif de. Bu yow lu may ñëw indi lépp yaa say mbokk. Tegoo ko fenn fi nga ko teg noonu.
Booy booy bëri naa ay wax booy yaa ngi gën a dugal sa bopp, bëri naa ay wax.
Fi nga teg làmb ji du foofu. Fi nga waa dama may jàmm yow nga ma dugal dañuy jaay bis bi doo tus, doo ñebbe, doo tus nga ma maa ngi ciblé man duma la daan la.
Bëri naa ay wax, yaa ngi gën a dugal sa bopp booy. Waa bàyyi waa dee leen bëre. D'accord, dee leen dee leen bëre.
Maa mën, maa ëpp doole. Fëgale, maa la dàq fecc, maa la dàq bëre, maa la mën, maa boo ko weddee nga ñu géewal fii ñu fecc. Maa mën, maa ëpp lépp. Ki may bis bii bu neexee ci man lay dépendre.
Fëgala wooteel. Wooteel Fëgala.
Waaw, maa ngi sant suma baay bu baax a baax a baax, suma papa moom maa ngi koy sant bu baax, ndax bu ma ko amuloon mu ñaaw. Ndax su may dem signature dina ma woo, yedd ma, yeb ma, wax ma ni nga war a waxee, ni nga war a doxee. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw, maa ngi woo ñëpp 121 tund Lebu yëpp, Ngor, Wakaam, Yoff, Almadies, Travo, fukki penc ak ñaar yëpp. Maa ngi woo ñëpp.
Aca. Père Pala de ak bëgg wax.
Waaw, maa ngi woo le premier magistrat de Ngor, monsieur le maire Magaye Ndiaye. Di woo Youssou Ndoye basketteur, di ko jaarale si Njoogu xaritam doomu ndeyam. Maa ngi koy woo bu baax moom Youssou Ndoye. Di woo suñu papa Abdou Karim Ndiaye. Di woo suñu yaay Adja Aji Buguma Tall. Di woo Babacar Faye borom agence bu mag bi sa Ngor. Waaw, di woo nag ki may woo dama si taxaw muy monsieur Kéba Kanté borom le 28 incha allah rabbi, moom mi war a jël fédération bi. Ñu ngi koy woo di ko ñaanal incha allah suñu borom defal ko tawfeex, defal ko ndam. Waa di woo le lion noir Amadou Gueye Ati, monsieur le maire Amadou Gueye Ati, le lion noir. Di ko wax ne bés bii sa bés la, maa ngi lay woo bu baax. Di woo monsieur le président Abdoulaye Diouf Sarr. Diouf Sarr maa lay woo bu baax. Di woo Annabelle Lébu, Annabelle surtout Idrissa Diop bi maa ngi lay woo bu baax. Di woo bébé borom Aigle. Di woo Fëgala borom États-Unis, maa ngi lay woo Fëgala. Alioune Saba sama frère États-Unis maa ngi lay woo. Boy Bawol États-Unis maa ngi lay woo. Maa ngi woo Abdoulahat Seck, monsieur le maire de Almadies. Waaw, di ko wax doomu ndeyam Saliou Fall ah Abdoulahat, maa ngi jël làmb ji di ko teg seen loxo. Di woo Tata Khady Diop borom États-Unis, Ibou Ndar Xobe, mafia États-Unis bi yëpp di ko teg si loxo ñoom dëgër xam nga. Waaw, di woo monsieur Birame Ndour, président de Olympique de Ngor. Maki Ngom maa ngi lay woo bu baax si bés bi, doomu Farba Ngom ak Daa Ngom maa ngi lay woo. Di woo monsieur Sy pharmacie de Ngor maa ngi lay woo bu baax. Di woo nag waa Fodé bi ñi xam ne ñoom laa juddu ndool, màggandool, yarandool, di ko toog si loxo gaar Mam Sall, ñoom Adama Ndiaye, Sidi Bouye, Pense Ba Bruce, ñëpp Fodé bi daal ñëpp, kii si mag ba kii si gën a ndaw muy Latir Ndiaye, maa ngi leen di woo bu baax. Di woo Biri ak mafia Europe bi muy Ousmane Thiaw, Mam Sall, di woo Baytir Pogba. Waaw, di woo ñëpp, di wax ne maam Lamp maa ngi lay sant di la gërëm, di sant ñi ma àndal muy Xeeru Ngor numéro 2, maa ngi koy sant bu baax. Di sant Ibou Diop numéro 2 ak waa écurie olympique de Ngor gi yëpp, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Di sant sama chauffeur bi Papa Abdou doomi Père Ndiaka, maa ngi lay sant di la gërëm bu baax.
Jërëjëf. Ma wax ñii après nga wax
Waaw, xaaral ma woote rek moo gën a gaaw, ma bàyyi la ak téléphone bi. Waaw, maa ngi sant booy ma àndal ci suuf. Ku ci mel ni ñoom Thierno Mbaye Bayal, Jibi Sarr, Aziz Thierno Bari yaay, ñoom Ajuma, sama waa koñ booy sër yëpp maa ngi leen, ñoom Bamba Ndiaye, Amadou Khoule, ñoom Zoum Ndiaye, sama booy yëpp maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xam nga, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, sama booy maa ngi leen di woowaat ci combat baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Xam nga di Feugeula mi ngi gërëm di wax sama booy bu dee ñu may seetaan, bu ko kenn wax dara, bu ko kenn tooñ, bu ko kenn def dara.
Déedéet.
Sama adversaire du ñu ay noonu, nañ ko bàyyi mu ñibbi si jàmm ak salaam. Ñoo far quoi, on est des familles.
Waaw.
Voilà.
Nañ seen yoon nekku ci.
Waaw, maa ngi woo ñëpp ku ma jàppale ñëpp.
Waaw.
Dadi borom bari, maa ngi koy woo baax a baax a baax. Dadi quoi, borom bari.
Père Diaw yaa ngi koy woo. Di woo Lirou Diane, Mamadou Mati Niang, maire de Djiddah Thiaroye Kaw, As Kilo Sarr, góor yombul tisi, góor yombul Père Mbay di foncé, saltige Modou Faye Touba, saltige Massamba, l'homme fort du Bawal, sant waa Diofior, Dadi bu Bargny ak waa Bargny, Paso Casamance, waa Lameru, Baye Diop, Serigne Ibrahima borom Coddaay, mooy fan Coddaay, Pape Sow borom Touba, 54 ASC yi Boobé, commune de Djiddah Thiaroye Kaw, avocat bu Aliou Fat Fat, ah mafia ajal kan ginnaaw raay, maa ngi leen di woo point de presse Baye Mandiaye le 30 décembre, incha Allah.
Waaw, sama di wax gars yi damay répété suba. Suba école Waalo suba.
Bindoo ko ci.
Waaw, sama répétition suba la.
Waaw.
Waaw, léegi dama bëgg a laaj papa, yéen ñaar ñëpp.
Batteur.
Maag Feugeula dañuy tuus wala tuusu dañuy.
Mënul ñàkk, loolu dañ koy waxtaanee.
Yéen lañ koy laaj balaa samay tëggkat di déplacé wu di ñëw.
Non, président Malick Ngom dina leen ko may.
Waaw.
Président Malick dina leen ko may.
Waaw, Malick Ndione, maa ngi lay nuyu mu.